Waaw, mbokk waa Sénégal, asalaamaaleykum. Seen mbokk docteur Mansour Diouf mooy dëkk pour wax leen ni leen situation bi am Sénégal actuellement nii, situation bi garaaw na, jéggi na dayoo. Nit ñi, hôpital amatul place, nit ñaa ngi wër fu nekk place. Ay ñoo xamante ni feebaru coronavirus bi moo leen sonal trop trop trop. Yàgg nañ leen ko wax ba léegi, gis ngeen may alerté. Bi ñuy jubli ci Tabaski gi, wax nañ ba sonn, yenn ñi Tabaski jaru ko. Waxoon naa leen bu ñu génnee ci Tabaski bi, di ngeen gis lu ngeen mësul a gis. Actuellement nii nag, li xew ci hôpitaux yi boobu ba léegi ñu ngi wax li fa xaw, dañ leen a bëgg a wax mu leer seen bopp. Dëkk bi place amatul, moo xam hôpital la, moo xam clinique privée. Nit ñi, gis ngeen, da ngay gis nit koo xam ne dafay nekk ci diggante dund ak dee, ñu koy indi hôpital, du amul place, place amatul. Yéen a ngi dégg loolu, il faut ngeen xam ko. Situation bi garaaw na garaaw koo xamante ni actuellement nii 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 nii. Yéen mbokki Sénégal, yéen laay waxal, yéen a war a jël seeni responsabilité. Li ci des mooy mbokku journaliste yi, yéen la ñuy waxal. Jamono bi am na foo xam ne bu fa jamono tollee, ay wax nekkatul luy faj mbir mi. Il faut ngeen dem filmer li xew ci hôpitaux yi, def ay reportage, wan ko doomi aadama yi, ñu teg ci seen bët, parce que nit ñi actuellement toll nañ fa nga xamante ni ay waxi kese mënul ci ñoom dara. Boobu ba léegi gis ngeen may wax, deful dara, parce que lii lépp gisoon naa ko muy ñëw. Waxoon naa leen bu ñu jógee ci Tabaski gi, bu ngeen moytuwul di ngeen gis situation bu ngeen mësul a gis. Actuellement nii nag, béy way na mbuus. Bi ci des mooy autorité yi nañu jël seen responsabilité balaa muy trop tard. Nañu wut ay moyens de renfort. Moyens de renfort yi mooy lan? Armée am na li ñuy wax hôpital militaire de campagne, nañ ko installé nu mu gën a gaawee, jéem a revenir en renfort, parce que suñu mbokk docteur yi nekk ci hôpitaux yi, bu ngeen xamul li ñuy dund jamono bi, parce que am malade mu ñëw mënta noyyi, manqué oxygène et cetera, amoo foo ko teg, am place boo ko teg sax amul. Ñi ngi wax sax, man jot naa ay message yu may wax ni sax am na nit ñoo xamante ñi ngi ci hôpitaux yi, dañ leen di gis ñuy tëdd ci couloir yeeg ay yu kenn xamul, parce que amuñu place. Loolu nag bu amee, na ngeen fagaru. Lii ngeen di symptômes yi ngeen di am ci kër yi, ñii naan damaa grippe ak affaire grippe amul ci jamono bii. Booy boo mu leer seen bopp, képp ku fi wax waxu grippe, xamal ni feebaru Covid moo la jàpp. Lii dama koy wax sama baat ca kaw, képp ku fi am symptôme nga naan ay grippe ak benn grippe amu fi, nax sa bopp baaxul. Feebaru Covid moo fi am. Li leen ci musal, yàgg naa ko wax, dem leen ñaqu ji. Bu ñaq amee, ñaqu ba pare tamit na ngay jël takk sa masque, di raxas say loxo, di yor say gel foo toll, ba moytu dajaloo yi, moytu xew yi. Yaa ngi dégg, génn bu mënta ñàkk, fooy dem solo sa masque, yor sa gel, di raxas say loxo. Loolu moo la ci muur, moo la ci aar. Ñaqu plus li ñuy wax geste barrière. Ñaqu bi dafa mel ni nga sol gilet pare-balles. Gilet pare-balles mooy gilet yooyu nga xamante ni boo ko defee da lay protéger ci balu fetal. Mais boo solee gilet pare-balles ba pare dem fa nga xamante ni nag fa la ñuy dóorante ay bali fetal, bu balle perdue ñëwee dal sa bopp, rey la, yaa tooñ sa bopp. Da ngay sol sa gilet pare-balles ba pare fagaru, bañ a dem fañ koy dóore. Loolu mooy da ngay def sa vaccin ba pare dem di continuer sol sa masque, di raxas say loxo. Yaa ngi dégg, di bañ a dem ci dajaloo bi, bàyyi xew yi, bàyyi leen xew yi, lillahi wa rasuli. Vraiment, bu ngeen yaakaaree ni ñun li ñuy wax nii ni boobu ba léegi dañoo am waxukaay rek di wax, yéen a ngi nax seen bopp. Ñun lii gisoon nañ ko muy ñëw, alerte nañ ba sonn, wax nañ ba sonn. Am na foo xam ne bu ñu fa tooy nag, ay wax nekkatu ci. Na journalistes yi dem filmer situation bi am sur le terrain. Loolu seen liggéey la. Faites des reportages, ngeen wan ko nit ñi, nit ñi teg ci seen bët, mën a fagaru, xam ne li ñu leen di wax nii ni bu ko defee ku nekk jéem a rawale sa bakkan, parce que fa lañ toll nii, ah, jamono bi fa lañ toll nii. Ah, buñ leen ko waxee, buñ leen ko waxul, la situation là est débordée. Booy boo mu leer seen bopp nag, wax naa leen kon voilà. Kon nag mi ngi noonu, lu waay xam nag mi ngi noonu. Wax nañ leen li ñu leen war a wax. Jóg leen balaa muy trop tard, parce que actuellement nii li nga xam ne moo xew ci biir kër yi ak ci hôpitaux yi jéggi na dayoo. Baax na, jërëjëf. Yàlla na Yàlla musal waa Sénégal. Jërë ngeen jëf. Mais nag Yàlla Yàlla bay sa tool.